As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin, wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Mawlana Cheikhul Xadim, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaarat, leen ndokkeel ci seen daare Fasalu Ahla Dhikr, lëkkaloo ak As-Samadiyya, di tàmbale ci ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mi fi nekkal Sëñ Tuubaa, sun borom gën ko fee yàggal lool te gën a yokk gu wéram ba mu àggale yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Di ko ñaanal njaboot Sëñ Tuubaa gépp, di ko ñaanal sun bopp itam, nun taalibe yi. Di ziyaara bu baax a baax ak a ñaanal kilifa ak barab bi di Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou, ñaan moom itam Yàlla yàggal ko fi te mottali ay yéeneem, barke Cheikhul Xadim. Nu dellusiwaat ci sunu bindi téereb Qurratul Ayni bu Sëriñ Souhaïbou Mbàkke bi. Mu mel ne ñu ngi tolloon ci leeral fi Sëriñ Souhaïbou di leerale naka la ñuy jullee ak ku julli ba sëlmal, ñaan yi ngay ñaan. Ñu jotoon cee wax yenn ñaan, mooy ñaan yi nga xam ne boo sëlmalee rek loolu nga cay teg, muy laaye Alxuraan yu gudd gudd. Waaye dafa wax ne lii ku ko saxal gannaaw jullik farata gune dana deyaale ak ngëm, dana faatuwaale ak ngëm. Daa cee teg ne nag naka noonu ñaan gi moom itam ku ko saxal gannaaw julli gune dana deyaale ak ngëm. Mi ngi nii: Allahumma inni as'aluka imaanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu wa qurrata aynin la tanqati'u wa murafaqata nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam fi a'la jannati al-xuldi. Allahumma la takilni ila nafsi tarfata aynin wala tanzi' minni saliha ma a'taytani ya karimu ya karimu ya karimu ya arhamar rahimina ya arhamar rahimina ya arhamar rahimina. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Naka noonu ko saxal ñaan gi gannaaw jullik suba gune bala moo wax ak kenn, moom it dana deyaale ak ngëm. Mi ngi nii: Allahumma anta alhaadi ila tariqi zuhdi warrashaadi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bi adadi kulli xarfin jara bihi alqalam. Naka noonu ku saxal ñaan gii ci diggante ñaari rakkay fajar ak jullik suba, moom it dana deyaale ak ngëm. Mi ngi nii: Yaa xayyu yaa qayyuumu yaa badii'a samaawaati wal ardi yaa dhal jalaali wal ikraami yallaahu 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 laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu min alzaalimiina. As'aluka an tuxyiya qalbi bi nuuri macrifatika yallaahu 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 yaa arxamar raahimiina. 40 yoon, loolu 40 yoon nga koy wax. Naka noonu ku saxal baat yii gannaaw julli gu ne dana ko woyefalal metitu dee ak tiisi bis penc. Mi ngi nii: Allahumma inni a'dadtu li kulli hawlin alqaahu fi dunya wal axirati laa ilaha illa allaahu wa li kulli hammin wa ghammin ma shaa allahu Wa li kulli nicmatin alhamdulillahi. Wa li kulli raqaa'in wa shiddatin ashukru lillahi. Wa li kulli ujubatin subhanallahi. Wa li kulli dhanbin astaghfirullaha. Wa li kulli musibatin inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa li kulli dayqin xasbiya Allah. Wa li kulli xadaa'in wa qadarin tawakkaltu ala Allahi. Wa li kulli taacatin wa macsiyatin laa xawla wala quwwata illa billahi. Naka noonu ku saxal ñaan gi ginnaaw julli gune, moom it bari na ay ngëneel lool. Mi ngi nii: Astaghfirullah alazima lii wa li walidayya wa li ashaabil xuquqi alayya wa lil muminina wal muminaati wal muslimina wal muslimaati laxyaai minhum wal amwaati, juróom-ñaari yoon. Naka noonu ku saxal gannaaw julli gune 70 astaxfirullaha ak 10 xul huwallahu ahad ak benn, Yàlla dana yokk wërsëgam, dana ko doyluloo ba du soxlaal kenn dara. Naka noonu ku saxal waxtu julli wu ne 1000 astaxfirullaha, moom it Yàlla dana ko doyluloo ba du soxlaal kenn dara. Naka noonu bokk na ci li sabab gudd fan ak yokk gu wërsëg, saxal baat yii ñetti yoon ci gannaaw jullik farata gune. Mi ngi nii: Subhaana man laa ya'lamu qadrahu gayruhu wala yablughul waasifuuna sifatahu. Naka noonu ku julli suba ba noppi, bala moo jóge fa mu doon jullee, wax bismillahi arrahmani arrahimi, laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim 10 yoon, dana mel ne bis ba mu juddoo ci ñàkk ay bàkkaar, te des na ko ubal 72 bunt ci ay balaa yoo xam ne siti ak gaana ñoo ci gën a suufe, te des na ko booleeg 70 malaaka ñu di ko jéggalul ba ba jant di so. Ku julli suba ci mbooloo ba noppi, toog di tudd Yàlla ba jant fenk, mel nga ne ko xaj umra, maanaam ko xaji Makka ba noppi itam umra. Naka noonu ku saxal ayatul kursi yu, te mooy allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum ba mu jeex, gannaaw julli gu ne, ñàkk a dee rek ko tee tàbbi àjjana, te bala moo dee dana gis këram ca àjjana. Naka noonu ku jàng sóoratul Ixlaas 12 yoon gannaaw julli suba, mel na ne ku jàng alxuraan ñeenti yoon, maanaam jàng kaamil bi yépp ñeenti yoon. Ba tey ku ko jàng 100 yoon gannaaw bu mu jullee suba, bala moo wax ak kenn, dees na ko jéggal bakkaaram yépp. Naka noonu ku saxal julli gii gannaaw takkusaani ajjuma 80 yoon, bala moo jóge fa mu doon jullee, des na ko jéggal bakkaar yi 80 at, te des na ko bindal jaamu Yàlla ak 80 at. Mi ngi nii: Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Naka noonu ku saxal julli gii gannaaw julli timis gune, bala moo wax ak kenn, dana deyaaleeg ngëm. Mi ngi nii: Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bi adadi kulli xarfin jara bihi alqalam 10 yoon. Naka noonu ku saxal gannaaw sunnas timis ñaari rakka, bu ci ne mu jàng ci Faatiya ak ayatul kursi yi ak inna anzalnaahu lu ci ne benn yoon, ak qul huwallahu ahad juróom benn yoon, ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas lu ci ne benn yoon.
Kon ginnaaw sunna si timis la, maanaam ginnaaw boo jullee faratay timis ba noppi muy ñetti rakka, nga julli ñaar rakka yi ci topp muy sunna si, nga tegaat ci lii mu wax nag muy ñaar rakka yii. Nga ne bu ci ne da ngay jàng Faatiha benn yoon, Ayatul Kursi benn yoon, Inna anzalnaahu lu ci ne benn yoon, jàng xul huwallahu ahad juróom benn yoon, jàng xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi rabbin naas moom it lu ci ne benn yoon. Bu sëlmalee mu julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama julli gu ko neex 10 yoon. Bu noppee mu wax lii: Allahumma inni astawdi'uka diini faxfadhu alayya fi xayaati wa inda wafaati wa ba'da mamaati innaka ala kulli shay'in qadir. Loolu ko ko saxal gannaaw timis gu ne dana deeyaale ak ngëm. Naka noonu ku saxal ñeenti rakka gannaaw timis bala moo wax ak kenn, jëfam joojee des na ko bind fa ñuy bind jëfi ñu baax ña gën a baax, te dana mel ne ku dundal laylatul qadri. Naka noonu ku julli juróom benn rakka gannaaw timis des na ko jéggal bàkkaari 50 at, te des na ko bindal tuyaaba yi jaamu Yàlla ak 12 at. Naka noonu ku saxal diggante timis ak gee ci guddig ajjuma gune ñaari rakka bu ci ne faatiya benn yoon ak ida zulzilati 15 yoon, Yàlla dana woyofal ci moom metitu dee, dana ko musal ci mbugalum bàmmeel, dana ko jàpp ndalal jéggi siraat. Naka noonu ku saxal gannaaw julli gee gune ñaari rakka, bu njëkk ba faatiya ak sóoratu sajdati, bu ñaareel ba faatiya ak sóoratul mulki, lu ci ne benn yoon, deesu ko laaj ci bàmmeelam, deesu ko ci fitnaal, te des na ko jéggal bàkkaaram yépp. Te bàkkaar bu mu mës a def des na ko ko soppil ay tuyaaba, te des na ko yëkkatil daraja ju kawe. Julli juróom nag, góor gu nekk fu jàkka am war na mu di ko defe ci biir jàkka ja te bañ a tollale. Ku dul dem ci jàkka te amul téq, te amul téq mu wér, téq mooy ngant rek, te amul téq mu wér, ak julleem ak bàyyi ñooyam kepp. Ku nekk ci biir jàkka du waxtaan, buy tudd Yàlla wala muy tasab wala muy ñaan wala muy jàng alxuraan wala lu mu man di wax ci lu dul mbooloo mu ànd wala mu di ku ñuy déglu, kon du ko wax ci kaw, da koy yelu yelu bu suufe, nga xam ne lu ko waay jege-jege du ko dégg. Du xoole xoole bu bari, du tàllal ay tànkam, du foq ay baaraam, du lewiku, du wokkutu, du teeñu, du rey aw teeñ, du ko seet, du tifli, du ñandu ci lu dul ay sërëm wala mu bàyyi ko, du ree, du muuñ, du fo, du rëddantu, du tombantu, du capp-cappali bant. Day tudd Yàlla ndànk wala mu yaru ne cell, bu ko mënul mu génn. Sopp nañu nag yilimaan bala moo taxaw fa muy jullee mu nekk ba ñu liqaam ba noppi, moo xam ci jàkka la wala feneen. Sopp nañ itam bu sëlmalee mu soppi na mu tooge woon, bu tasabee ba noppi itam mu dal di fay jóge te bañ faa yàgg. Maamum ya nag bëgg nañu ñuy njëkk, maanaam bëgguñu ñuy njëkk génn yilimaan, ndara du yilimaan dafay yàgg, dafa yàgg. Kuy roy ci yilimaan nag war na mu di ko gis wala muy dégg kàddoom, wala muy roy ci ku koy gis wala mu di ko dégg, lu ko moy du wér. Kuy julli suba bu jàngee saar wa, bu jàngee saar wa ca rakkaab ñaareel ba, balaa sëgg sopp nañu mu xunóot te yalu ko. Lii nag moo di xunóot. Allahumma inna nasta'iinuka wa nastaghfiruka wa nuuminu bika wa natawakkalu alayka wa naqna'u laka wa naqla'u wa natruku man yakfuruka wa natruku man yakfuru bika.
Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa naxfidu narju rahmataka wa naqaafu adabaka aljidda inna adabaka bil kafirina mulxiqun. Xunut nag ku ko bàyyi te fàttewu ko it dara waru ko. Ku ko bàyyi ba tax mu sujootal ko, ba tax mu sujootal ko nag, ak julleem yàqu na. Saar yi gën a digg doomi ci julli yi juróom ñoo di saar yii. Ku bëgg a julli ku ne war na mu wattu leen, ñi ngi nii. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Bismillahi arrahmani arrahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Wa ma adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Salaamun hiya hatta matla'il fajr. Bismillahi arrahmani arrahim. Li ilaafi Quraysh ilaafihim rihlata ash-shitaa'i was-sayf. Falya'buduu rabba haadhal bayt alladhi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf. Bismillahi arrahmani arrahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjil faja'alahum ka'asfin maakul. Bismillahi arrahmani arrahim. Ara'ayta alladhi yukadhibu biddiin. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Wala yaxuddu ala ta'aamil miskiin. Fawaylun lil musalliin. Alladhiina hum an salaatihim saahuun. Alladhiina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al-maa'uun. Bismillahi arrahmani arrahim. Inna a'taynaaka al-kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shaani'aka huwal abtar. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul yaa ayyuhal kaafiruun. Laa a'budu maa ta'buduun. Wala antum caabiduuna maa a'bud. Wala ana caabidun maa cabadtum. Wala antum caabiduuna maa a'bud. Lakum diinukum waliya diin. Bismillahi arrahmani arrahim. Idaa jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Bismillahi arrahmani arrahim. Tabbat yadaa abi lahabin wa tabb. Maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab. Sayaslaa naaran zaata lahab. Wa imra'atuhu hammaalatal hatab. Fi jiidihaa hablum min masad. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul huwa allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul a'uudu bi rabbil falaq. Min sharri ma xalaq. Wa min sharri gaasiqin idaa waqab. Wa min sharri naffaasaati fil uqad. Wa min sharri xaasidin idaa xasad. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul a'uudu bi rabbin naas. Malikin naas.
ilahin naas, min sharril waswasil xannaas, alladi yuwaswisu fi sudurin naas, minal jinnati wan naas. Kon saar yooyu mooy saar yi gën a digg doomu ci kuy julli jullik farata. Nga ne ku mu doon rek nga da ngay julli war nga ko mokkal. Faratay julli 15 la. La ca njëkk moo di yéene def faratay julli waxtu sàngam wii. Yéene def faratay julli waxtu sàngam wii, nga xam ne waxtu wi da nga koy taayinaal, da nga koy ràññee. Waaye doone yéene na maa julli rek, waaye yéene na maa julli maanaa def faratay julli waxtu sàngam wii. Loolu nag lu ñuy fas la ci xol, waaye du lu ñuy wax ci làmmiñ. Ka ñuy sant mu wax ko ci làmmiñ rek mooy koo xam ne xelam daa baaxut, nga xam ne lu mu def dana sikki sàkk ndax def naa ko wala defuma ko. Kooku moom da koy wax ci làmmiñam ngir bu sikki sàkkaa mu xam ne waxoon na ko. Waaw, loolu noonu la ko sëñ bi leerale. Ñaareel ba moo di kàbbar bu njëkk ba, moom la ñuy wax kàbbaru armal. Ñetteel ba moo di taxaw gi ngay taxaw di ko kàbbar. Kon boo toogoon kàbbar ko bàyyi nga farata, kon sa julli baaxut. Kon faaw da ngay taxaw boo koy kàbbar, bu dee ku mën a taxaw la, bu dee ku mën a taxaw. Bu dee koo xam nag daa lafañ wala daa am ngàntul taxaw, nga xam ne day fi mu toog fi lay jullee, toogaay boobu moom lay jàppee taxawaay, kon foofu la koy defee. Ñeenteel ba moo di jàng faatiya. Faatiya mooy alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex. Juróomeel ba moo di taxaw gi ngay taxaw di ko jàng moom faatiha. Kon boo toogoon di ko jàng te fekk nga mën a taxaw ba tey julli ga wérut. Juróom benneel ba moo di rukoo, te mooy sëgg jàpp ci sa bëti woom, fexe ba sa digg ginnaaw ak sa bopp bi tolloo. Bopp bi doo ko téenal, doo ko sëggal, waaye mook digg ginnaaw gi dañuy tolloo, te digg ginnaaw gi nga bañ koo maanaam mu maase, doo ko lunkal, doo ko dooxal itam. Maa day maase rek, nga xam ne boo ci tegoon lu mel ne super wala dara mu mën caa toog. Juróom-ñaareel ba moo di siggi, maanaam siggi gi ngay siggi ci rukkoo bi ba taxaw, loolu farata la. Juróom-ñetteel ba moo di sujjóot. Sujjóot nag mooy nga dëpp sab jë ak sa bakkan ak sa ñaari tënk, sa ñaari bëtiwoom, sa cati baaraami tànk, lépp nga teg ko ci suuf. Loolu moo tudd sujjóot, moom farata la. Juróom-ñeenteel ba moo di siggi, maanaam boo sujjóotee ba nga siggi ba toog door a sujjóot sujjóotub ñaareel. Ñaari sujjóot yépp farata lañ, waaye siggi ngay siggi ci seen diggante ba tey farata la. Fukkeel ba moo di yéene roy ci yilimaan, bu dee ku am yilimaan. Mooy bu dee ku ñuy jiite la, da ngay yéene roy imaam. Booy wax yéene na ma julli faratay waxtu sàngam wii, danga cey dolli te roy ko ci yilimaan ji. Fukkeel ba ak benn moo di toftale defin wa, maanaam defin ya, lu war a jiitu jiitu, la ca war a topp topp ca ba julli gàgg. Su fekkoon da nga jiital lu ñu war a mujje, kon bàyyi nga farata. Fukkeel ba ak ñaar moo di dal, nga xam ne foo toll da ngay def tekk as ndiir, boo rukkoo ay ne tekk as ndiir doog a siggi, boo taxawee jonnit wax sami Allahu liman hamid nga ne tekk as ndiir doog a rot sujjóot. Tekk goog ngay tekk as ndiir, loolu moo tudd mooy dal gi. Fukkeel ba ak ñett moo di jub xocc boo taxawee ak boo dijoo, nga xam ne boo taxawee doo jeng jëm wet gee, doo jeng jëm wet, doo lunkal sa jëmm ji, doo def ne, waaye da ngay taxaw taxaw jub. Naka noonu boo dijoo itam nga def noonu. Fukkeel ba ak ñeent moo di sëlmal, te moo di wax assalaamu aleykum, nga xam ne loolu moo lay génne ci julli gi, loolu farata la. Kon ku doon julli dem ba taaya ba àggal, jekki-jekki rek ne ñokket dem, julleem baaxut ndax sëlmalut, te sëlmal farata la. Fukkeel ba ak juróom mooy diju gi ngay diju di sëlmal.
Sëlmal da ngay diju def ko. Boo taxawoon di sëlmal ba tey kon julli gi baaxut, ndax bàyyi nga farata, ndax jëmmi diju gi di sëlmal farata la. Sunna yi itam 18 la. La ca njëkk moo di liqaam, jàngale woon nañ ko ca gannaaw. Bu dee góor mu béral ko, bu dee jigéen dañu ko sopp te mu yalu ko. Bu dee jigéen dañoo sopp mu liqaam, waaye da ko yalu. Ñaareel ba moo di saar wa ngay jàng gannaaw faatiya. Faatiya waxoon nañ farata la, waaye saar wi nga ciy teg nag loolu sunna la. Ñetteel ba moo di taxaw ngir jàng saar wa, booy jàng saar wi nga taxaw niñ la ko waxoon ci faatiha. Ñeenteel ba moo di yalu ci fu mu ware, lu mel ne jullik tisbaar ñeenti rakka yépp dañ koy yalu, jullik takkusaan ñeent yépp dañ koy yalu, jullik timis benn rakka bu mujj bi dañ koy yalu, jullik gee ñaar rakka yu mujj yi dañ koy yalu. Loolu góor a tax ñuy wax, waaye bu dee jigéen moom julli yépp lay yalu. Juróomeel ba moo di béral ci fu mu ware. Jullik suba ñaar rakka yépp dañ koy béral, jullik timis ñaar rakka yu njëkk yi dañ koy béral, jullik gee ñaar rakka yu njëkk yi dañ koy béral. Loolu la ñuy wax kon béral fu mu ware. Juróom-benneel ba moo di kàbbar budul bu njëkk ba. Kàbbar nag mooy baatub allahu akbar ji ngay wax, da nga koy wax ci biir julli gi lu baree baree bari. Yi nga koy wax yépp nag sunna lañ, ba mu des bu njëkk ba nga xam ne mooy ànd ak yëkkati loxo yi, boobu moom waxoon nañ la farata la. Juróom-ñaareel ba moo di sami allahu liman hamida. Sami allahu liman hamida ji ngay wax boo taxawee ba war a sujjóot. Juróom-ñetteel ba moo di taaya ju njëkk. Juróom-ñeenteel mooy taaya ju mujj. Kon ñaari taaya yépp bu ci ne sunna la. Fukkeel ba moo di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ba fa mu yam ci taaya ju mujj, salaatu ala nabi. Fukkeel ba, waaw, fukkeel ba wax naa fukkeel ba, kon fukkeel ba ak benn moo di diju ngir taaya ju njëkk. Mooy booy taaya taaya ju njëkk nga toog, jëmmi taaya ji kon sunna la, toogaay bi ngay toog sunna la. Fukkeel ba ak ñaar moo di diju ngir taaya ju mujj. Kon ñaar taay yëpp niñ doone sunna, seeni jataay it noonu la doone sunna. Fukkeel ba ak ñett moo di delloo sëlmal sa yilimaan. Bu dee ilimaan da lay jiite, boo waxee asalaamaaleykum, yow da ngay wax asalaamaaleykum ca sa wetu ndeyjoor, wëlbatiku jàkkaarloog imam ne ko asalaamaaleykum moom it. Loolu delloo gi nga koy delloo, loolu sunna la. Fukkeel ba ak ñeent moo di delloo sëlmal ku nekk ci sa càmmooy bu amee lu matub rakka ci julli ga, moo xam sëlmal na wala déet. Bu dee am na ku la féete ci sa wetu càmmooy, boo nee asalaamaaleykum ci sa wetu ndeyjoor, loolu waxoon naa ne farata la ca ba may lim farata ya. Wëlbatiku gi nga wëlbatiku jàkkaarloog imaam ne ko asalaamaaleykum sunna la. Kee ci sa wetu càmmoñ nga wëlbatikuwaat moom ne ko asalaamaaleykum, moom it sunna la. Su fekkee kooku am na lu matub rakka ci julli gi, bu sëlmaleeg bu sëlmalut, donte mi ngi jóg di fay, waaye teewut yow war ngaa sëlmal ci moom. Fukkeel ba ak juróom moo di bu sa yilimaan dee béral nga ne cell. Mboolem fa ilimaan di béral, yow doo béral, da nga naan cell, da nga koy déglu. Fukkeel ba ak juróom benn moo di bu yilimaan moo di ma boo dee yilimaan wala ngay kenn, nga samp bant wala leneen fi sa kanam bu gudd, bu guddee ab xasab, maanaam na gudd, na toll ne ab xasab, mooy li dale ci sa tikku jara ba ci sa conca, na toll, na gudde noonu, wala mu sut ko te tale ne ab gopp, wala mu ëpp ko, te doon lu laab, te sax fi benn barab, te bañ du luy jaxase am xel, te bu muy wenn doj, te doo ca ne màkk sab jë, danga koy xaw a wetu. Loolu ma wax moom la ñuy tuddee saatir. Loolu mooy saatir. Charte yooyu mu wax nag moo ci daje mu door a wér. Da ngay gis koo xam ne kon buy julli day jël rek lu mel ne ay dàll teg ci kanamam, wala lu ndaw daal loo xam ne kon saatir faaw daa war naa guddee ne xasab wala mu sut ko, war naa doon lu dëgër itam, wërta doon luy jaxase sam xel, Te fi nga ko teg it du fi jóge, maanaam benn barab bi nga ko teg du fi jóge. Doo ko ne màkk ci sëb jë, waaye da nga koy wetu it, da nga koy xaw wetu tuuti. Loolu moo tudd saatir, kooku sunna la bu dee kenn kuy julli wala imaam. Waaye ñi topp ci ginnaaw imaam moom, imaam mooy seen saatir, ñoom du jar ñu koy wut. Fukkeel ba ak juróom-ñaar moo di yàggal ponk ya ngir teelu jàng ya. Maanaam ponk yi loo ciy def nga bañ koo paraparaxe, bañ koo gaawantoo, waaye nga ne tekk ma xaw a yàgg ngir njàng mi nga cey jàng nga mën koo teelu, moo xam ak ñaan la, moo xam faatixa la, moo xam aw saar la. Fukkeel ba ak juróom-ñett moo di béral sëlmalu farata ba. Sëlmalu farata mooy bi ngay sëlmal ci sa wetu ndeyjoor, nga xam ne da nga asalaamaaleykum, béral gi nga koy béral wax ko ca kaw, loolu sunna la.